Bilaay doo fekkee fu ñuy néewale, suñu xewlee yaa fay jiitu, kuy door a mën kuy saaga.
Di souhaiter une bonne journée internationale des femmes à toutes les femmes. À toutes les femmes, mais également à tous les hommes. Parce que comme niñ ko xamee rek, wax dëgg Yàlla, bés bi jagleel nañ ko jigéen ñi, mais tamit dafa am lu am solo lu xew, mooy jigéen ñi mënuñoo dem bàyyi góor ñi. Donc c'est la fête des femmes, mais aussi c'est la fête des hommes. Merci encore. Waa di jël ay kàddu nuyu ak sant ak gërëm rek di ko jëmale ci Cœur Rose. Man moom, wax dëgg Yàlla, je me reconnais dans les Cœurs Roses. Dama ciy gis sama bopp nag bu baax a baax a baax a baax. Te defe naa ni tamit saa yu ma dajeeg ñoom ci manifestation, dama leen koy wax, parce que àdduna dafa am lu am solo. Yaakaar naa ni liggéey bu mu ci mënti doon ak foo ci mën a taxawee, maanaam booy poser les jalons ci benn mbir na teel. Te defe naa ni Cœur Rose, c'est des garçons, mais également des filles qui s'investissent quotidiennement dans le développement de Diourbel. Donc mention spéciale à Cœur Rose. Bu ñu ñëwee rek fii ci école bi, Sène ne va pas me laisser mentir, bu ñu xoolee atmosphère bi prévaloir dans cette école, comment cette cour de l'école a été réhabilitée, combien c'est fleuri, combien c'est accueillant, c'est véritablement grâce à Cœur Rose. Donc Cœur Rose est une association qui est environnementale, mais également Cœur Rose s'investit dans tous les secteurs de développement de cette localité. Cœur Rose est dans l'éducation. Cœur Rose est dans la santé. Cœur Rose est dans le sport. Cœur Rose est partout où le besoin se fait sentir, mu dem fa dox ko, mais également dans le pur bénévolat. Te loolu mooy li ci ëpp solo, parce que man dama naan ab dëkk boo fa nekkee tey liggéey, day baax que tu te donnes à fond, mais moyennant quelquefois rien du tout, parce que ci la ñuy xamee ni yow, yéen ay patriote ngeen, yéen bëgg ngeen seen a dëkk. Te dama naan nit ki booy liggéey ci dëkkam warut a tàyyi. Buñ ko ca fayee naam, des fois dafay baax, parce que des fois on a des financements, des fois on a des fonds yoo xam ne dinañu jële, dinañu jóge fenn fi ak fenn fi. Mais même loolu bu amul, takkul, taxawal, jëmmalal sa bopp, dëggalal sa bopp, liggéey pour sa localité, liggéey pour sa gox. Te Cœur Rose ci loolu lañ nekk. Donc merci à vous. Du ma di wax ni nag tey jii dañuy am mbégte, mais aussi saa su ne, saa suñ ñu woowee ni ñu wax leen ci njàngum xale yu jigéen ñi wala wax leen ci jigéen en général, dañ ciy sawar. Ndax li tax ñu ciy sawar mooy, wax dëgg Yàlla, def nañ ci tuuti temps nag, def nañ ci tuuti temps, parce que bu fekkee benn structure da nga cee def une vingtaine d'années, xaw nga cee def tuuti temps, donte sax nag des na, mais def nañ ci temps. Kon SCOFI boobu muy kuréel boo xam ni dafa nekk au niveau du département de Diourbel. Li ko tax a jóg nag, wax naa ko sànq, mooy suqali ak yelleefu xale yu jigéen yi nga xam ni dañoo nekk ci école yi di jàng. Kuréel googu nag dafa taxaw ci 1994. Ay jàngalekat yu daje woon fële ca diiwaanu Fatick, doon réunion, doon waxtaan ci mbiru jàng am njàngale. Ca biir réunion booba mu feeñ fan yi, maanaam ci Sénégal, njàngum xale yu jigéen yi xaw naa sooxe. Ci Sénégal, bu ñu jàppee bàyyi xel ci lépp li nga xam ni ay aspect religieux la wala sociaux wala aada ak cosaan, maanaam gox boo ci dem, surtout gox yi nga xam ni ñoom ñoo gën a reculé, muy la zone rurale, dañuy jàpp ni xale bu jigéen bi Wareefam ak wàllam mooy toog ca kër ga, di bale, di fóot, di raxas, di paase, toog ci wetu yaayam di ko jàppale ba fii ba muy am 13 at jàpp 14 at ñu maye ko. Gis-gis yépp dafa tënku woon ci loolu. Leneen li ñu xalaatoon, ñoom parents d'élèves yi ci gox yi ak ci gox-goxaat yi, mooy fi nga xam ne nii mooy école, bërëb la boo xam ne nii jigéen ja, xale bu jigéen ba dafay yàqoo. Bërëb la boo xam ne xale bu jigéen ba dafay jële ay jikko yu ñaaw. Bërëb la boo xam ni dafay yàq xale bu jigéen bi. Mu nekkoon nag depuis 1994 bi nga xam ni fépp foo xam ni département la ci Sénégal, SCOFI samp na fa benn kuréel pour saytu loolu. Ñu commencé woon ci liggéey bu am solo, mais également liggéey bu metti, parce que dugg ci ay kër, jàkkaarloo ak ay parents d'élèves yoo xam ni jànguñu, maanaam am na lu bari loo xam ni xamuñu ko, nga taxaw ni leen: "Yéen kat, seen xale jigéen yi ngeen xam ne da ngeen koo teg ci kër gi, dugal leen ñu jàng." C'était pas évident, yombul woon, mais de fil en aiguille def nañ ci liggéey bu am solo. Defe naa ni on a parcouru tout le département de Diourbel, les villes, les localités les plus reculées, pour dem fa porter fa maanaam sensibilisation bi. Muy lan? Muy góor baax na, jigéen baax na. Muy lan? Mooy ni xale bu góor bi jàngee, noonu la xale bu góor jigéen bi war a mën a jànge. Muy lan? Muy bu ñu xoolee société ak taxawaay bi nga xam ne jigéen moom la am ci société bi, jàngal benn góor yem na ca moom, mais jàngal benn jigéen mooy jàngal nga ñëpp, parce que jigéen ci kër ak taxawaayam ak la mu fay daj ak coono ba mu fay am, bu jàngee moom ci boppam, nekk ak doomam boo xam ne dafa war a jàng, ci lay gën a yelle pour loolu mën a jëm kanam. Njàng moomu ci lay gën a yelle, parce que suivi ba pale ci lay gën a amee, ndax dara gënta neex yow ngay jàng nekk ak ku nekk ku koo xam ne nii dafa jàng, parce que dina xam dëgg-dëgg njàng moomu lan lay tekki ak fan lañ la ca mën a jooyantoo. Donc loolu doon nañ ko def au niveau du Sénégal, di dugg ci gox yi, di dugg ci gox-goxaan yi. Ñu tuddee ñu ci lu ne nag, jiiñ ñu ci lu ne: da ngeen a ñëw pour tas sa yéeg, da ngeen a nangam ak dañuy taxawaaloog nangam ak. Mais ba ñu demee ba ca biir, autorité éducative yi nga xam ne dañuy liggéey ak ñoom ak même population bi, xam nañu lan nañ ca jublu woon. Lañ ca jublu woon mooy am réew, jigéen taxawaayam daf caa am solo. Am réew dafa am wàll bu am solo boo xam ni dañ ko cee cërale jigéen. Te tey jii bu ñuy wax lu mel ni parité, nga xam ni dafa sampu, nee nañ ci Sénégal parité mënut a am su fekkee ni jigéen ja nga xam ne nii dañ ni ko dañ la ko jox, dara nekkul ci boppam, muy jigéen ju jàngul, muy jigéen ju amul xam-xam, muy jigéen ju amul expérience, muy jigéen joo xam ni c'est pas benn leader, amul leader, amul leadership, elle n'est pas autonome. Donc jigéen boobu warta mën a aspirer donc à s'approprier même loolu ñu wax parité. Donc noonu lañ ko liggéeyee ci biir Sénégal ba tey jii ñu fii ñu toll en 2022. Defe naa ni école boo fi dugg, je parle sous le contrôle des enseignants qui sont là, école boo fi dugg, nombre de filles ya fa nekk, surtout à l'élémentaire, ñoom ñoo ëpp le nombre de garçons. Donc loolu liggéey la bu am solo bu ñu def ci terrain bi, ànd ko nag ak yeneen structure yoo xam ni wax dëgg Yàlla, ñoom tamit loolu moo nekkoon seen mébét, loolu moo nekkoon seen bëgg-bëgg. Ba tey jii li ñuy wax ci école yi mooy le maintien des filles à l'école. Ba ñu xamee ni nag tamit jigéen ñi ay la yéwén, bàyyi nañ leen ñu dem duggi, ndax jàpp nañ ni bu góor duggee, jigéen dafa war a dugg. Ba loolu wax dëgg Yàlla, ñu ci ëpp xam nañ loolu, bëgg nañ loolu, ña ngi koy jëfee. Leneen la ca des mooy nan la ñuy fexee ba xale bu jigéen boobu bu duggee ci école ba mu toog fa. Loolu nag c'était un autre combat boo xam ni moo nekkoon le maintien des filles à l'école. Ñu ci doon dox nag ba tey jii ñu toll fi la ñuy dox, ndax jigéen ji nga xam ne dañ koo dugal école, jigéen ku ne xam na vulnérabilité am, ku ne xam na néew dooleem, ku ne xam na yenn saa yi gàtt xelam. Kon buñ ko jëlee jóge ko ci son cercle familial, dugal ko ci biir école bi, day am lu bari lu ko fa mën a dal bu fekkee ni saytuwuñ ko nañ nam ware. Harcèlement sexuel mën na ko faa dale. Loolu toujours dañ koy wax, toujours dañ koy ñaxtu, toujours dañ cay def ay communication. Li nga xam ni mooy mariage précoce, parce que c'est vrai que am nañ parents yoo xam ni d'accord nañu pour dugal xale yu jigéen ñi école, mais tamit jàpp nañ ni njàngum jigéen warta mën a sori bu amee 14 ans wala 13 ans.
Benn cousin nekk France di liggéey, war na koo mën a takk. Ndax la cay ëpp solo ca loolu sax mooy ku ne xam na ni aspect économique bi prévoir ci Diourbel, muy gox boo xam ne aussi comme mi demeewul noonu, da nga naan man kat kii naa ko may sama doom bu jigéen ji, ndax bu ko defee maanaam sama kër suqalikoo ci, maanaam sama koom amee ci. Ñu ne déedéet, ñu ne jigéen ji nañ ko bàyyi mu dugg école toog fa. Leneen li nga xam ni comme gàllankoor la, wax naa ko sànq, mooy koom mu manqué. Bu fekkee da nga am ñett, ñeent ba juróomi élève, nga war leen a defal inscription, war leen a jëndal fourniture, war leen a accompagner, ku ciy dem nga jox ko mu ndekki, ku ciy dem nga jox ko nangam ak nangam ak nangam, day mujjee metti. Ba li ma wax mooy loolu moo doon li nga xam ni moo doon bloquer l'éducation des filles, le maintien des filles à l'école. Ñun booba ba tey nag ñu ciy dox, te nañ ciy doxee rek mooy sensibilisation boobu ñu doon def pour xale yi dugg école, dañ koy continuer di ko def pour xale yi toog ca école ba. Ku ne xam na tey ni ay xale yu jigéen yu bari seeni jàng yàqu na. Lan moo ko waral? Dañ leen a sàkku. Te man dama naan sàkku bu ñu sàkku xale bu jigéen rek, am na yoon bu mu jaar. Moo tax dañuy bëgg saa su ne parents d'élèves yi, mais rawatina yaayu xale yu jigéen ñi, ñu gën a jege seen ay xale. Kon nag loolu gàllankoor la. Ëmb bu teel nga koy def, am doom, nekk ci famille boo xam ni demeewul noonu, nga war a jur, war a boot, war a nàmpal, war a ñàkk jot lool. Kon loolu talatoo am njàng. Kon nag ci foofu ci lañ ci tolloon, di ci def ay communication yu am solo, di ci ñaax parents d'élèves yi, mais également di ci ñaax xale yi ñoom ci seen bopp yu jigéen ñi, par rapport ak xale bu jigéen war naa mën a jàng école, war na faa toog, war naa avancer ci am njàngam ba ëllëg ki si biir mu am fa ay diplôme. Da ngay nekk ci am néeg nga sumeeku, sa doom sumeeku, mu xam ni jigéen nga, jigéen la, amul lu ñuy rusante wala lu ñuy nëbbante. Sa doom bu jigéen da nga koy maanaam def ci boppam kani yow waruñoo umpante man ak yow. Dañ naan jëkkër ak jabar duñ umpanteeg, jabar dafa jege jëkkëram ak, mais fa ca war a jiitu mooy yow sa doom bi nga jur, waroo umpanteeg sa doom. Sa doom war na laa jege, war na laa ñeme, ba lépp loo xam ni lu mu la bëgg a wax la, lu sensible, loo xam ni dafa nekk ci biiram, da koy def te du ragal nga ni ko doomaraam nga, taxawaalukat nga, xamoon naa ko, xamoon naa ni lii da lay dal, nangam ak nangam ak nangam. Loolu il faut ñu koy éviter, dañuy aar xale yu jigéen yi. Moo tax ma ni responsabilité parent bi tamit ci loolu la, ci mu aar ko, ci saa suy génn na mel noo xam ne nu acceptable na. Man dama naan xale bu jigéen mënoo ñàkk a solu pantalon, mënoo ñàkk a sol chemise, mënoo ñàkk a sol jupe. Man d'accord naa, mais benn gàttaay bi bu mu ko gàtt. Xanaa doo am nekk xale bu am 15 ans wala 16 ans di soli mël fa ak i grand mbubu. Ñun waxuñu loolu. Li ñu wax mooy jamono nit da nga koy dox, ku ne da ngay dox sa jamono, mais habillement mën naa décent, mën naa décent te du mel nenn ni. Bul bënn sa bakkan ngala, bul bënn sa tuñ, bul bënn sa làmmeñ, parce que lu ne mën na caa xew. Du suñuy aada, du suñuy cosaan. Dañoo am tendance di copier lu ñu gis rek, ña ngi koy copier. Mais am na loo xam ni wallaay azim la nga cey bëgg, xëy na pour ku góor gis la takk laak wala dara. Am na ci ñoo xam ni jigéen ju mel noonu duñ ko mas, duñu mës a wax ak moom. Chaînette yi ñuy takk ci tànk, nga xam ne daa mel ni dañ koo gën a delloo siwaat. Identification caga ja ca France la. France niñ leen di xàmmee mooy da ngay takk chaîne ci sa tànk wala njara. Buñ la gisee jarul laaj, dañu xam ni yow mii da ngay dem, nañ lay aborder gën a facile. Loolu nañ ci bàyyi xel. Donc loolu lépp ci responsabilité ki nga xam ni mooy yaayu xale bu jigéen bi nga xam ni day dem ca école ba. Baax na aussi, c'est l'occasion may sant bàjjanu gox yi, parce que dañuy def ay sensibilisation yu am solo di ko jëmale ci yaayu xale yu jigéen yi, yaayu ñi nga xam ne nii dañoo nekk ci école bi. Mais yow en tant que mère de famille, am na loo war a xam ci école, ci ay àq ak ay yelleef. War ngaa xam ni man kat sama doom, donte dañ koo tooñ, ñaanalu ma ko kenn Yàlla, mais nga am 15 ans, ñu sàkku la, nga ëmb, ëmb ba feeñ, parce que d'habitude ëmb su amee 2 weer, 3 weer ci lay commencé feeñ. Nga dem ci école ba ngay jàngee, moo xam moyen secondaire la, en général moyen secondaire lay doon. Nga ñëw, principal wala bureau, waaw, comme que deme na noonu, da ngay dem toog ba wasin. Mais c'est pas un droit.
Am na une lettre circulaire bu ñu bind boo xam ni xale bu jigéen bu ñu sàkku, ñaanuñu ko Yàlla, mais bu fekkee ni wérgu yaramam may na ko, na dem jàngi ci comme ay moromam, ba heure boo xamee ni day am ay gàllankoor ci école ba, comme lu mel ni 8 mois, 9 mois, nga xam ni toogaay ba du neex. Bu boobaa buñ la nee demal, nga mën a dem, mais ci sa coobare lay doon, parce que xam nga ni yow mënatoo toog école. Mais droit la boo xam ni xale yu jigéen ñi war nañ koo mën a xam, mais ñi leen jur également war nañ koo mën a xam, parce que bari na xale bu jigéen bu ñu ëmbal boo xam ni du ca dara. Bari na fii ñu toll nii, maanaam soo jëlee 100 jigéen, 90 ya, maanaam bu ñu ëmbee daf leen a neex. Maanaam fii ñu toll nii, gis xale bu jigéen bu ëmb, man li tax ma koy gën a yërëm, di ko gën a ñeewante, mooy maanaam melut ni ñenn ñi. Am na ñoo xam ne planification familiale la ñuy jubali, dañuy naan ay pilule, dañuy def ay nangam, dañuy def ay sangam. Mais nag yow ka feeñle, yow la ñuy bëgg a def to jox toor, yow la ñuy jóg bëgg a joxe gaa, alors que doo ca lenn. Et puis yow boo ñëwee école, ëmb nga, am nga 3 mois, mais principal bi la naan demal ñibbi. Te am na lu ci bari loo xam ni maanaam yow ña nga nekkal ci école ba ñoo la ëmbal, moo xam professeur ba la, moo xam sa moroomu élève ba ngay jànganool, muy ngay def sixième, moom muy def troisième, wala ngay def troisième mu def terminale, yu demee noonu. Mais yow ka la ëmbal anamu ka la jëng, ka la ëmbal day xëy sañse ba rafet jàngi, yow ñu ne la dellul ca fa nga jóge woon. Léegi nag ñun en tant que parent d'élève, loolu ñaanaluñ ko kenn Yàlla, mais bu la dalee yaay takku taxaw, xam ni sa droit la, nga dem réclamer ko fa nga ko war a réclamer. Mais loo ci gis day am un préalable. Préalable bi am ci loolu, la koy jiitu mooy certificat de, xaw ma de grossesse lañ koy waxee wala, mais benn këyit buy firndeel que ni da ngaa ëmb. Kooku moom il faut nga présenter ko aux autorités. Bu fekkee ni y a réticence dans les écoles, ñu xamal la ni kat yow mii accompagner la nga sa doom mën a dem jàngiwaat ci école ba. Donc toujours ci responsabilité parents d'élèves yi la, ci nan ngay aare sa doom. Am na xam-xam boo xam ni da nga ko war a am. L'obligation scolaire de 6 à 16 ans, maanaam élève bu ci am 12 ans, même bu fekkoon da ngaa redoubler 150 yoon, kenn waru laa dàq. Fii ba ba ngay am 16 at, mais da ngay jàng force. Mais am na ñoo xam ni élève bi day redoubler, redoubler waat, amagut 16 ans, ñu ni non, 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 kii jàngut, day taxawaalu, day yàq suñu école, dañ koy dàq. Buñ la dàqee, boo dellu siwaatee ànd ak sa parent boo xam ni il est suffisamment préparé à ça, xam na ay droit am, xam na say droit, yow boo ñëwee da ngay duggaat par force, parce que sa place yow xale bi de 6 à 16 ans mooy nga nekk ci école ba di jàng ak noo fa mën a nekkee. Mais li ñu gënal mooy nga jaar fa nga war a jaar, góorgóorlu, mel na nga war a mel, def liggéey bi, njàng mi muy sa ay yitte. Te loolu lépp mi ngi nekk responsabilité parents d'élèves yi. Xam naa il faut ma xaw a tënk parce que lañ ca war a wax dafa bari, mais également responsabilité jàngalekat bi, responsabilité jàngalekat bi, muy jàngalekat bu góor bi, muy jàngalekat bu jigéen bi, ci biir école responsabilité am dafa engagé. Ni mu engagé mooy nit dafa fort, te dañoo jël nit teg ko ci sa ay loxo. État moo la wóolu, tàggat la, nga ni yow kat da ngay jàngale, mu jël nit ak ay noppam teg ko ci sa ay loxo. Ci violu bërki dem bi wax naa ko fi, ma ni leen jàngalekat yi yu góor yi, donte yu jigéen ñi sax war nañoo xoole xale yi seen ay jarbaat, seen ay doom. Am na ci ñoo xam ne sax am nañ ci ay sët, mais rawatina jàngalekat bu góor bi, xale bu jigéen bi ñëw teel a am ay ween, précoce, war a mel nu ko neex. Bu amee, bu xoolee ni kii sama doom la, sama jarbaat la, war naa mën a jàpp ni lii benn interdit la, intouchable la ci man. Te boo xalaatee foofu, doo ko woo mukk sa kër ni ko baleel ma. Te ci ginnaaw bale boobu nga bàyyi ci sa xel ni kii da nga ko war a sàkku. Te li may wax nag, les situations aggravantes, surtout bu ñu demee ba justice ci loolu, mooy yow da ngaa am une ascendance sur cette personne là, maanaam da ngaa taxawee taxawaayu kilifa ci moom, ba tax na dina la bàyyi xel, yenn saa yi dina la ragal ba loo ko def loo mu def ko. Kon loolu responsabilité jàngalekat yi la.
Pour ñu am gis-gis bu rafet ci xale yi, pour ñu xam ni dara gënta neex. Man de, des fois ab élève bu ma yoroon day dem bay liggéey, woo ma: "Madame de, nangam ak nangam." Damay sama xol dafay neex, parce que dama naan au moins, au moins kii am na participer naa ci réussite am. Kon jàngalekat, man damaa jàpp ni jàngalekat bu ci ne, sa bànneex, sa xol bu neex, sa réussite dëgg-dëgg ci njàngale mi mooy nga toog dajeek xale mu nekk magistrat, mu nekk médecin, mu nekk lii, mu nekk laa, tekki ci dëkk bi, ni la: "Ah madame kat," yëkkati bu doon 100 francs dina jox la ko, ni la: "Ah madame kat, yaa ma yore woon." Ça, c'est la satisfaction morale de l'enseignant, parce que jàngalekat kenn mënu koo fay. Mais tamit am na jàngalekat yoo xam ni dañoo yàq métier mi, yàq nañu famille bi, ñun tuutal nañ ñu, dañuy gàccaal saa su ne. Yenn saa yi da ngay am position yoo xam ni sax pour nga ne jàngalekat laa, da nga koy xaw a ragal, parce que la cay xew moo tax. Donc responsabilité en jàngalekat bi tamit daf cee engagé. L'enseignant doit être un assistant social. Ñi nga xam ne dañuy gis règle ci école yi, di daw di ñibbi ak di am problème, am na ñoo xam ne dañuy rus ba fan yooyu yëpp duñ jàng si, seen njàng sooxe. Man dama naan défaite la ci ab jàngalekat, surtout bu jigéen, nga am sa ay xale di leen coacher te inculquer le woon que ni moment wu ay règle nii lay demee, temps bii lay am, boo amee at yi da nga koy waajal, boo gisee signes yi mi ngi bëgg a ñëw, ba lu la ca mën a dal, man mi nga xam ne maa lay jàngal, nga ñëw wax ma ko, ñu lijjanti ko ci niñ ko war a lijjantee. Donc responsabilité yi nga xam ni dafa nekk ci école bi, muy état, ah, muy parent d'élève bi, muy jàngalekat bi, muy même ñun les acteurs, man ci laa bokk, Cœur Rose ci la bokk, acteurs yi nga xam ni yëpp dañoo engagé wu ci éducation ci lañ bokk. Ku ci ne da nga cee am pàcc boo xam ni boo ko ca doxee, ñu ànd doxandoo ko ca rek, lépp dafay jaar yoon. Mais lu ci mën di am, responsabilité nit ki nga xam ni mooy dem aussi mooy ba ca gën a rëy, parce que nit aussi da ngay xam sa bopp. Nit ki liñ naan deret dafa fort. Gis nga, ku ci ne war ngaa mën a xam ba sa juróom-ñaari maam. Xam nga lu tax? Da ngay xam fa nga bokk, bëgg ko, xam ni yow da ngaa bokk fu baax. Da ngay xam ni yow mii, tu n'as pas droit à l'erreur. Da ngay jàpp ni man mii xale laa, mais donte xale laa, damaa war a am fulaak fayda. Donte xale laa, am na loo xam ne kenn waruma cee dugal. Xam nga lan ngay am? Une projection vers l'avenir. Sama yaay sonn na, tàyyi na, damm na, suñu kër demeewul noonu, sama papa daw na ba dee, mbir mi demeewul noonu, mais maanaam lu ci mën di aw, fexe nañu man ba ma nekk école di jàng. Lam leen jaral ak la muy indi ca ñoom, mënuma ko sax a xam. Man kon man sama wareef moom may ma jàng. Te jàng it nekk na mbir moo xam ne dafa fiir. Jàng loo ko boolee rek mu gañe ko. Jàng loo ko booleel da koy gañe. Fan yi dañ ma woo dans le Toki, benn village bu tudd Dugul Sambe. Ma dem fa, maître bi damaa woo, directeur d'école bi ni ma: "Ñun de dañoo am benn cas, parce que dafa am benn xale bu jigéen boo xam ne dañ ko bëgg a maye, te c'est la meilleure fille de la classe, moo fa dàq jàng." Te en général toujours noonu lay demee. Ñun ñi ñuy jëlee ci école yi, dañ leen di leen maye ndeysaan ci 13 ans à 14 ans, c'est toujours les meilleurs élèves. Ba ma ñëwee ca village ba, directeur ba damaa kar ni ma: "Ah man de madame daal, bu ma sañoon du ma ci feeñ." Ma ni ko: "Doo ci feeñ yow en tant que directeur d'école?" Mu ni ma: "Noo xam nga." Ma ni ko: "Da nga cee war a feeñ. Gis nga waa village bi, bu leen neexee da nga cee war a feeñ, bu leen naqaree da nga cee war a feeñ, parce que par-dessus tout yow yaay responsable bi." Ma ni ko: "D'accord." Ma woo chef de village ba, woo imam ba, woo cinq parents yi nga xam ni ñoom ñoo ëpp kàddu ci kii bi, toog, dugal leen ci ay texte, dugal leen ci lan la état prévoir bu ñu mayee benn xale bu jigéen bu bàyyee wuñ ko parents yi de. Fii ku fi maye sa doom bu amee 13 at, 14 at, mais boo ca amut loo cay daw, dañ lay tëj de. Ah, dañ lay tëj de, dañ lay tëj boo ca amee réticence te kaa ba feeñ te ñu xam ko. Même xale bu jigéen ba bu nee damaa bëgg a sëyi, du sëyi, parce que ñoom it weex nañ bët, bëgg nañoo gaaw a sëyi. Koo ci wax yenn saa yi nga nekk ci mbir di co dox ba ci yàgg, ñu ne la: "Déedéet, man sax man madame damaa bëgg a sëy." Nga ne: "Ah, dangaa bëgg a sëy." Ah mais ah, loolu la ñuy def. Mais lu ci mën di xew, nañu jàpp ni dafa am ay at pour sëyi, parce que du bëgg a xañ kenn, du lenn. Mais li wérte wóor mooy xale bu jigéen boo ci mayee mu ëmb, te ëmb à 13 ans, risque bi ci gën a fort mooy ñàkk sa bakkan. Chaque jour ñu gis ko fii.
Kër docteur bi, chaque jour ñu gis fi benn xale bu jigéen bu ënd ak 13 ans, 14 ans, lan lay mujjee? Ñàkk bakkanam, doom ja mu jur ñàkk bakkanam. Loolu musiba la, jaru ko, yàkkamti jaru ko fi. Kon nag loolu nañ ci bàyyi xel. Loolu mooy njàng mi, njàngale mi ci pàcc bu ndaw, parce que sama naataangoo yi duñ ma bàyyi ma fen, lañ ca mën a wax bari na. Mën nañ fee toog ay fani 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 fan di wax. Daaw jékk benn parent d'élève dafa ñëw sama bureau ni ma: "Man de, man kiy jàngal sama doom nee na naa ko ko may." Ma ne ko: "Déet, ci yan condition nga ko koy maye?" Ndekete ndaw si, xam nga nu muy def? Xale bu jigéen bi 20 heures lay dem ca kër waaju góor ja, mu yebal ko de. Ba mu ñëwee, nee naa ko: "Yow tekki woo dara tey ak ëllëg." 20 heures la xale bu jigéen ba di dem ca kër prof ba ni day jàngi, war faa jóge ay 22 heures jëm kaw. Nee na kër ga dafa jege, kon daa war a dem di jàngi. Ñu dem ba ci yàgg, ñu cay dem di ca dem di ca dem, parce que li feeñal mbir mi, prof ba daa ñëw ca ndaw sax ni ko: "Damaa bëggoon nga may ma sama doom ji." Ndaw sa tiit lool, xale bu 13 at la am. Mu ne ko: "Ah waaye yow, man sama xale bii, sama doom ji, man waxante wuñ ci woon loolu. Man sama xale, xale la, day jàng." Mu ne ko: "Sa doom du xale, ndax gis na ay réglam." Moom ba tey prof booy wax de. Léegi moom fu ñu doon loolu, moom nu mu ko xamee? Nan la xamee ni xale bu jigéen ba gis na ay, àgg na ci ay taatam? Moo tax ma ni ko: "Yow ba sa première action dem na yóbbu ko kër docteur, ñu xool ko." Mu ne ma xool nañ ko. Heureusement, des fois di nga dugg ci benn mbir boo xam ne tamit sa xel da nga cay demee ak xel tuuti, di ca dem ndànk-ndànk ba mbir ma di sotti. Heureusement lañ ca doon foog amu ca. Ñu woo jàngalekat bi IEF fii, ma toog man ak inspecteur, ñu wax ak moom ni ko: "Yow mii, yow li ngay dugg xamoo ko di. Doomi jàmbur ju am 13 ans, ñu jàngale loolu ko, nga ñëw ni da nga koy takk, nga ni gis ngay réglam, tu risques gros pour ça. La la ca mën a dal bari na." Kon dafay baax, même sama mbokku jàngalekat yu góor yi, nee naa leen lu mu gàtt gàtt, man jàngalekat naa, te bu ma sañoon jàngalekat bu góor bi ak bu jigéen bi yëpp ci jàmm la ñuy nekk. Bu ma sañoon jàngalekat bu ci ne di nga jëfandikoo éthique ak déontologie. Bu ma sañoon képp kuy jàngale di nga xam la la war, nga def ko ca yem ca. Toujours dama leen di àddu ni leen: yéen góor ñi, éviter leen di woo jigéen ñi seen kër yi, mais dañ lay sosal. Am na ci jigéen ñoo xam ne dañ lay sosal bu ne weng te doo ca man dara, parce que boo àndeek sa xale bu ndaw, sab élève, di dem di layoo ji, doo yey. Xolal, doo masa yey. Rawatina fii ñu ne dañoo tëgg loo xam ne nii dañ koo tudde criminalisation du viol. Ñu ne góor gu ci sàkkooti koo xam ne ay atam matut 10 at ba 20 at mooy doon peine de prison ba. Loolu nag jigéen ñi ñu ngi koy bëgg a jëfandikoo, te loolu am nañ anam yoo xam ne nii baaxul. Bu ko kenn jël muy arme. Nit ñi nañ dox ci ngor, fulla ak fayda, te bàyyi nag. Am na ci parents yoo xam ne nii ñooy jañax seeni doom ca góor ña. Su ma la juree, jur la fa ma la war a juree, waaye jamono neexul, amuma lu ma la jox, gis la nga yor iPhone lan bu mujj bi 13, waaw, iPhone 13, yor say cheveux Pro Max, yor say cheveux yu baax, yor sa ay gamme yoo xam ne ay 100 000 lay jar, mais bu ma ñëwee ci sama kër war naa mën a xam lii fan la jóge au moins. Mais complicité parents yi, surtout yu jigéen yi, da cee am. Kon nañu def ndànk ci njaboot gi, parce que kat keroog yomal xëyaam ku ca di dañ la yóot ni la yow sa ñañ la dénkoon noo leen sàmme, te bu boobaa du mës a yomb. Te it dama naan àdduna dara weesul. Gis nga, boo dee xale rek te am jom, am fulla ak fayda, Yàlla xam na ni dara weesul ci yow. Kon nag loolu nañ ci bàyyi xel. Journée 8 mars nag la ñu nekk, journée internationale de la femme. Man dama naan ci gox yu bëri, man dama contre journée internationale de la femme. Xam nga lu tax? Journée internationale de la femme, buñ ko waxee, mooy ci le 8 mars la. Le 9 mars, boppu jigéen bu ci ne war naa am lu ci changé. Autonomisation de la femme war nañ cee mën a jox ay jéego yoo xam ni ci le 9 mars lay commencé. Condition de la femme war naa dès le 9 mars, entre guillemets, war naa commencé améliorer wu. War nañ cee am ay résolution yu am solo, war nañ cee dajale jigéen ñi di leen sensibiliser. Waaye am na ci ñoo xam ni xumbaay, mbumbaay, rumbaay, jigéen ñëpp a nga Ndakaaru, ñi dañoo sargali Macky Sall.
Macky Sall nag bëgg nañ ko lool, waaye nag nuñ koy sargale ci 8 mars bi? Ah, am déet? Xanaa bu ñu ma ne woon ku mel ni Marième Faye Sall wala yeneen leader femmes yi nga xam ne ñi ngi ci Sénégal def seen ay preuve ci développement ak lu mel noonu. Personnellement man Penda, ci anam yooyu ànduma ci 9 mars, ci 8 mars. Leneen li nga xam ni dama koy yóbbante jigéen ñi, dañoo nekk ci loo xam ni donte yàgg naa xew ci jamono, mais tey jii dafay gën a am solo ci jigéen ñi, muy politique. Tey jii jigéen joo gis ma nga naan damay politique. Nee naa leen Jurbel fii benn jigéen politique fi. Politique boo xam ni bu gaa yi xewlee wekk la seeni xartum, dugal la ci ay kaar yóbbu, nga dem toog tàccu, 400 yañ lay jox mën naa am mu réer, bu réeree doo am lu la delloo. Gurgur leen lu ñu wax, bu dee dëgg nga ni waaw, bu dee ay fen nga ni waaw. Bu ñu dee tëgg seeni liste élection locale yi, am na ñoo xam ne dugg nañ ca liste ya sax te xamuñu dugg nañ ca. Dama naan le leadership féminin ci politique, ñun dañ ko war a approprier wu. Duma leen jàngal que ni électorat, dëkk boo ci mënti dem, réew moo ci mënti dem, électorat ba jigéen ña la ak ndaw ña. Mais nu nañu bàyyi xeexal nit ñi ci politique. Man damay dugg ci ab groupe di déglu ba ci yàgg, jigéen ñi bëgg a xeex naan ñun suñu leader. Ma ni leen seen leader yii ngeen di wax, faale wuñu leen. Ñii ngeen di xeexal ci groupe yi ak di leen xeexal ci ndaje yi, ña nga ca seeni kër tëdd, dend ak seeni jeeg yu ni muut, nekk ci seen bopp. Bu manifestation amee, barki Dembo Njaay, kër Cheikh bi waa Malick Fall dajee ak waa Dame Diop ñuy xeex, ku ca perte ak kuñ ca yóbbu ay police? Ñun suñuy doom ak ay jigéen ñu mel ni ñun. Ñun en tant que femme dañoo war a xam suñu taxawaay ci politique, cër bi ñu moom ci politique. En tout cas fii ci Diourbel war nañoo mën a takku taxaw liggéey ko ba buñ ñu ko nanguut a jox ñu foqar ci ko. Toujours dama leen koy wax, toll na fu ñu xam foo xam ne nii góor ñi mënatuñu. Wax dëgg Yàlla, jéem nañ ba tàyyi, mënatuñu, nañ jox jigéen ñu ñu jiite. Boo xoolee configuration politique bi fii ci Diourbel, configuration Diourbel bi ci politique ci Diourbel, ban jigéen ci Diourbel? Parce que njàng maa ngi fi, mais même bu dul njàng mi, intellectuel, c'est pas seulement celui qui est allé à l'école, kooku kese du intellectuel. Jigéen ñu xarañ ñi ngi fi, ñoo xam ni donte jànguñu, boo leen joxoon fii ay milliards dinañ ko gérer na mu waree, boo leen joxoon ay poste dinañ ko lijjanti na mu waree. Mais configuration politique Diourbel, boo ca demee ba dem, ban jigéen moo am poste politique ci Diourbel bu ràññeeku? Amu ci. Mais dafa jot ñun jigéen ñu xam ne suñu place bi ñuy taxawee ci société bi, maanaam ñun ñoo mënta ñàkk ci société bi. Te ñu xam ni baax na ñuy am ay journée internationale, mais nañu xam aussi suñuy àq ak suñuy yelleef. Àqu jigéen ki ak yelleef gi mooy buñ degee benn poste, teg góor teg jigéen, bu jigéen ja ëppee ay diplôme nañ ko jox ko jigéen ka. Suñuy àq ak suñuy yelleef mooy jigéen aussi na xam boppam ba bu ko kenn ger, kaay ma tëdd ak yow pour nga occuper benn poste, boo demee sa kër waroo mën a nelaw. Nañ xam suñu bopp ci ni góor baax na, jigéen baax na. Xam suñu bopp ci ni ñaari loxo mooy takk tubéy, ñaari loxo mooy takk sër. Xam suñu bopp ci ni mbir mi du doole, xel la. Fépp fu jigéen toog, fépp fu góor toog, jigéen war na faa mën a toog. Xam ci bopp ñi ba ñu da gannaaw nag ba ñu amee ay àq ak ay yelleef, dafa am wareef boo xam ne nii dañ faa war a sukkandiku pour suñu dund mën a neex. Dëkk boo ci gis dafa am ay réalité am. Ñun Sénégal suñu ay réalité, ba ñu tëggee Convention des droits de l'homme, dañ ni waa bitim réew ñun kat loolu mënuñu koo valider, parce que la tax mooy dañoo am suñu ay propre réalité. Ñu ñëw tëgg suñu convention, suñu Charte africaine des droits de l'homme, tënk ci ni sa papa waroo koo saaga, sa yaay waroo koo saaga. Mag ña bu ñu toogee di waxtaan, yow xale faaw nga dem nee tuuti, donte droit à la participation day am. Bu ñu amee ay ndaje yu ñuy def di ca wax loo xam ne ni dafa soxal xale ya, nañ leen woo. Autant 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 de pàcc yoo xam ni ci Charte africaine des droits de l'homme la am te nekkul ci convention bi. Donc dañuy bàyyi xel ni gannaaw ba ñu amee ay droit, ñun jigéen dañoo am ay devoir. Te ba ca njëkk mooy ci sa kër, xam ni sa jëkkër ameel nga ko àq, xam ni sa doom ameel nga ko àq, mais également yow yaay ki nga xam ni yaa war a présenter ci sa kër. Jigéen, yow yaa war a nekk ci sa kër, yaa war a gérer. Bañ ne càpp ni kii parité bii, bañ ko waxee, dëkk bi toj na.
Ku ñëw sa kër ni boo duggee benn fan ni sama jëkkër yaay duggi, waaye yow xaw ma lan ak lan ak lan. Mais loolu du parité. Parité ca fa ñuy nase ak a noccee la ak fa ñuy tànne, fa la parité ba yem. Bu ñu ñëwaatee ci kër gi, nañu xam ne ay jigéen lañ, te jigéen ga ca gën a am solo, ga cay gën a am tawféex tey ak ëllëg, ak ga cay xam ni am dina am xol bu neex ak loo xam ne nii luy dox la ci moom, mooy fonk jëkkëram, mais également fonk ay doomam. Donc loolu aussi, waxtaan bi neex na, lépp neex na, mais nañu xam ni góor yi ñoom ñoo yor kàddu yi ci kër gi. Moo tax dama koy wax tey, sànq wax naa ko, mënuñoo féetee le 8 mars, journée internationale de la femme, te boole wuñ ci góor ñi, parce que fii jigéen ju ci góor bàyyi di nga wéet, di nga jaaxle, parce que am nañu xel, jàng nañu, mais am na loo xam ne buñ ko sekkul ak góor ñi di ko lijjanti, du mën a sotti. Donc di leen sant, di leen gërëm. Xëy na gudd na, xëy na tamit mënoon naa gën a gudd, wante temps bi daf ñoo xoj. Mais lu ci mën a xew, nañ jàpp ni ñun ñoo sekk dëkk bi. Et puis même ci politique nañ jàppalante, parce que man dama naan ci politique, jigéen juñ fi taboon rek, xam nga ku lay tax a perte? Sa moroomi jigéen. Mooy kan? Sauf bay bëgg a dee ni dañuy jiite fuuy. Ñun bu ñu jàppoo, bokk ndey, bokk baay, xàccandoo ci loo xam ne daf ñoo soxal, soxal suñu doom. Te kat wax dëgg Yàlla nag, jigéen ñi noonu nekk ci kër yi, jigéen ñi noonu nekk ci kër yi ñooy saytu xale yi. Bu ñu jàppoo, yaatu dënn, ku fekk ni am nga sa mën-mën wala nga samp fenn, ñu jàppale la ba loolu jàll, day dem. Ci àdduna bi nag, tënk nañu ay convention yu bari, tëgg nañu ay programme yu bari, mais dama naan ku ci ne ca dëkk ba nga nekk ak gox ba nga nekk, yow yaa fay wane sa bopp. Ñeenti conférence dafa tënk loo xam ni dafa jëm ci jigéen ñi. Mexico, conférence nañ fa, toog fa ay fan yu bari ni jigéen ñee war a tax toog, mais ba tey am na lu des. Ah, Copenhague, jigéen ñi mboot waa àdduna bi ñi gën a xarañ tënku nañ fa en 1980, ñu ni dañooy taxaw ci xeex al àq ak yelleefu jigéen ñi. Nairobi en 85, daje nañ fa mbooloo mu am solo pour xeex àq ak yelleefu jigéen ñi. Ba dernièrement en 1995, à la conférence de Beijing, ñu ni dañoo tënk ay documents, xaatim teg ni pour jigéen ñi. Mais man dama naan jigéen la mu war a am dëgg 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 dëgg, fa mu nekk ak tolluwaayam, moom moo koy sàkkul boppam, ànd ko ak ay moroomu jigéenam, mais également ànd ko ak góor ak góoram. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Wax dëgg Yàlla, di sargalaat encore une fois Cœur Rose ci liggéey bu am solo bi ngeen di liggéey. Ay xale ngeen, mais am ngeen jom, te yéen a ngi investir ci seen dëkk ak ci seen réew. Donc merci à tout le monde. Di ñaan Yàlla nag mu kàttanal ñu, may ñu gudd fan ak wër, ba bu déwénee ci waxtu bii ñu toll, bu ñu fi dajee, ku ci nekk boo nekkoon ci benn point A, nga jóge fa ba évoluer vers d'autres points. Yàlla defal ñu tawfeex ak taysiir, aar ñu, aar njaboot gi, ubbil ñu buntu baabul xayri yi ci barakatu Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wa salaam.
Borom kër, te loolu kéemaan mënu ko weesu. Mu def également ci Alxuraan saar boo xamante ni mooy suratu Mariam. Loolu également lu mag la ci jigéen. Ki njëkk a dee ci lislaam, ki njëkk a dee ci lislaam jigéen la. Ensuite jigéen moo jël xaalisam, alalam, financé ki nga xamante ni ñun moom la ñu gëm, ba vraiment mu taxawal diine ba mu yegg fi mu yegg. Kon vraiment jigéen am na cër bu mat sëkk boo xamante ni suñu Borom jox na ko. Ñu ngi leen di féliciter, di leen encourager, di ñaan également mu nekk ay célébration yu bëree bëri, mu nekk ci niveau bu gën a kawe, mu fekk Cœur Rose également nekk ci niveau bu gën a kawe. Lépp loo xamante ni projet am la, mu mun ko réaliser. Fépp foo xamante ni Cœur Rose bëgg na fa yegg, mu yegg fa ak jàmm. Kontaan nañ trop également ci partenariat bi, kontaan nañ trop également di teewee ay manifestation Cœur Rose, loo xamante ni lu neex la ci xol, ci école bi, ci commencé ci directeur bi, ci personnel bi ak également parents d'élèves également, ndax école bi ñun ak ñoom ñoo ko bokk. Ñu leen di féliciter, di leen souhaiter vraiment une bonne fête. Vraiment merci beaucoup, merci du ñu associé ci événement yu mel nii ci école bi. Jërëjëf, merci beaucoup.